Fukki pat.
Tribunal correctionnel bu Ndakaaru tey ji ci alxames ji ci la àddu ngir Yarga Sy ak ñeneen ñu mu àndaloon, ñuy ay militant parti bu Pastef, toll ci 16, ñu bàyyi leen ñu ñibbi seeni kër. Décision bi nag mi ngi am ginnaaw audience ba ñu amal tey ji ci suba ca tribunal boobee. Ay weer ak léegi ñu teg leen loxo, ñu ci bari dañuy ñibbi. Beneen xibaar bi ci bees mooy Yarga Sy mile du bokk ca ñooñee, dafay desandi ca kaso ba mu nekk. La ko waral mooy mbir mi ñu ko doon tuumaal ne tentative d'assassinat la doon def ci kaw Ousmane Sonko. Ñoo nekk boobule dossier ba fa ñuy wax ak yéen nii ma nga ca instruction. 15 ay militant Pastef yi nga xam ne nag tegoon nañu leen loxo te tey ñu bàyyi leen. Ci fàttali rek ne ñu ngi leen doon toppee acte à manœuvre à compromettre la sécurité publique, à occasionner des troubles politiques graves ou enfreindre les lois. Di fàttali te ba tey moom Yarga Sy moomee, ba ñu ko placé sous mandat de dépôt ma nga yem ak 30 mars, juge bu deuxième cabinet doon ko toppee à tentative d'assassinat, homicide involontaire, jet d'un liquide pouvant nuire à l'intégrité physique d'une personne, muy Ousmane Sonko moomee. Waaye it yooyu tuuma ba ñu ko tegee ci kawam, te na nag moom moo defoon loolu leaderam. Ak kàddu yo mu waxoon mooy dafa jëloon nag vinaigre ginnaaw ba ñu sottee lacrymogène yi foofee te ñëpp daw, mu daal di koy jox kii di leaderam ngir rek mu mën a noyyi. Ak lu ci munti am, ñi mu àndaloon tey jii dañu ñu ñibbi, waaye moom moomee jàpp nañu ne dafay desandi ci kaso bi, ñuy xaar instruction bi lan lay dogal ci moom.